بأحسن العوائد.
Amiin yaa rabbal
ورضي الله عن جميع خلفائه وتلاميذه رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. ورضي الله عن شيخنا وجدنا ووسيلتنا مام سيد الحاج محمد رضي الله تعالى عنه وشيخه وحبيبه شيخ الحاج مالك وجميع أولاده رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. Ñoo ngi jas ci kàttanu Yàlla, ñu kàttanoon ci at yi weesu yëpp, kooku mooy kàttan la ba ñu fekkee ren. Ñoo ngi ñaan ñi ci jumaa ji ak képp ku dégg suñu kàddu ne ñëpp àndoo jàng fukki Faatiha ak kitaab, sant ko Yàlla mi ñu may ñu fekke gàmmu daaw, ren ñu fekk ko. Fukk yëpp ñu jox ko Yàlla, moom mi ñu fi bàyyi, musal ñu ci feebar yi, musal ñu ci natt yi, ñu jël loolu jox ko Yàlla. Benn Faatiha bu ñu noppee, fukk yi noppee, ñu jàng ko te fexe bi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéene ci xalifa bi Alxaaji Usmaan, Yàlla yàggal ko fi te bàyyi ko xel, may ko wér. Gàmmu gii lépp loo xam ne bugg na ko ci, ay rakkam bugg ko ci, jullit ñi bugg ko ci, Yàlla ci Yàlla def lu ëpp loola. Waaye lépp Yàlla ànd ak jàmm, lépp Yàlla ànd ak sutura, lépp Yàlla ànd ak xéewal, lépp Yàlla ànd ak ngërëmal Yàlla. Yàlla ko Yàlla def. Ñu ñaanal ko loolu. Buñ ko ñaanalee loolu nag, ñoo ngay ñaanal mbokk xalifa général Tijaan sëñ Bay Si Mansour, Yàlla ko Yàlla defal loolu, defal ko mboolem njabootu maam Seydi Hadji Malick, waaye defal ko kilifa diine yépp. Ñoo ngi leen ñaanal loolu, Yàlla ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne sëriñ bi son bugg na ko ci gàmmu Yàlla, ne ko ñëpp ñaanal, Yàlla ko Yàlla may ba mu ni ma bëggoon am naa ko, Yàlla ko Yàlla defal, defal ko Yàlla loolu tëw, Yàlla ko Yàlla boole def. Ñëpp ku dégg suñu baat nag ñu jàng loolu. Gannaaw temps bi dafa xat, jotaay yi yàgg, di sant suñu kilifa Maam Alaaji Rawaan bi, dégg ngeen fi mu daanele woon, dañ ca wax tuuti pour ñu xam ni innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli amrin ma nawa. Tey nag su fekkee ni dañuy dégg, dégg bi toujours dafa am ànd ak njàngat. Démb ma ngi wax ci kaaba gi bi Abraha demee ba Yàlla jox ko moyen mu ni dafay xëy toj, waaye lépp la ko lal mooy añaan. Yàlla ci Yàlla musal. Gis ngeen yéeneen jooju mu defoon doon def, delluwul gannaaw ci lu bon, delluwul gannaaw ci lu bon, delluwul gannaaw ci lu bon, moo tax Yàlla alak ko, alak ñi mu àndal. Waaye am na ko jiitoon yéene woon yéene mu mel noonu, mooy góor gu ñuy wax Tubaab, moo ko jiitu woon, yéene woon na toj Kaaba. Lu ko indi woon, buur la bu Yàlla joxoon mbooloo, muy tukki dem ba Makkatal Mukarrama, xam naa teeru bañ ko war teeru defuñu ko, mu mer ca loola ni day toj Kaaba. Bi mu demee ba yéene loolu, Yàlla yebal benn virus mu jaar ca bopp ba, dugg ca bakkan ya, muy xel di indi xet bu bon. Ba mu laajee nag docteur yi nekkoon ci jamono boobu, ñu Yàlla mayoon wàllu xikma, mu laaj leen moom Tuba, sama feebar bi kan moo ko mën faj? Ñu ne ko buy feebar bu àdduna mën nañ ko faj, waaye buy feebar boo xamante ni dafa jóge ci asamaan mënuñu ko faj. Kon ñoom booba am na lu ñu xalaat. Ba ñu demee dem dem ba ci guddi, kenn ca xakim yi génn wax benn ministère ñaandoon ak Tuba ni ko lan moo doon sa yéene bi nga ñëwee Màkka? Mu wax ba noppi ni ko nag Waaye waa Màkka ni ñu ma def toj Kaaba bi mooy sama yitte. Mu ne ko sa yéene jooju de bu dañee mën naa la. Mu wëññeeku génnee yéene jooju ci toj Kaaba bi, Yàlla saafara jàngoro moom Tuubaa. Kooku mooy jëkk sàng Kaaba bi ci buuri àdduna yi. Mu sàng Kaaba bi, jóge fa ci voyage boobu, mu continuer ñëw Madina. Booba Madina tuddul Madina, Yasrib la tudd. Bi mu toogee foofu laaj place ba, fii mooy fan, ñu wax ko mooy place bi. Waaye mujj àdduna dina am benn yonent bu juddoo Màkka tudd Seydina Muhammad, dina gàddaay, fii lay dëkk si. Moom Tuubaa ñu wax ko lool, mu naa yonent boobu fii lay dëkk si. Seede leen ni yonent boobu gëm naa ko, maa ngi ci diine, sama dund su ko fekkoon dinaa bokk ci ñu koy dimbali, waaye lu may firndeel loolu dinaa tabax 400 kër teerale ko yonent bi ci place bi ñuy wax Yasrib, te boobu yonent bi ñëw. Jël leetar ba bind ci la mu bind ni gëm na yonent Yàlla Muhammad, su ko fekkee dina ko dimbali. Mu ngi naan Seydina Muhammad, su ma la fekkewul su ëllëgee maa ngi lay ñaan Yàlla mu ma tinu ci sa kanam borom. Ñu jël leetar bi di ko donnante ci roog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jóge Makkatal Mukarrama ñëw Madinatul Munawwara, toog tuuti ñu jël leetar bi jox ko Seydina Ali karamallahu wajhu, mu jàng leetar bi. Ñu seetee distance bi mu joxee leetar bi ak bi nga jàngee 1000 at, waaye yéeneem jooju mu soppi moo tax Yàlla alagul ko, alagul ñu mu àndal. Li nga ma dégg boobu mooy mbooleem ñi ci jumaa ji ak ñi ñuy dégg, kenn ku ne la la Yàlla dénk, képp ku ci jëm loo man daa jàmmaarloo moom pour li mu bëgg a yàq mu ko yàq. Kenn ku ne ci ñun laa ak li muy dégg. Waaw, Yàlla moom jël diineem dénk ko Seydina Muhammad, ñu bindee ñu teral ñu ngir Seydina Muhammad, jël Alquran mu nekk suñu sawetaas jox ko Seydina Muhammad pour ñu mën ci jaar ba topp diine na mu jaadoo. Ñu dem ba jamono ñëw ñuy foye Seydina Muhammad, di foye Alquran, di foye diine. Ala kulli xaalin, su loolu dañu musiba yeeg balaa bay balaa Yàlla ci Yàlla musal, waaye dal fokk ñu delloo yéene yi fas yéene màggal Alquran, màggal diine ji, màggal yonent. Su loolu amulee cooway bari, waaye li ñu bëgg duñ ko am. Loolu mooy firnde bi jëlee ci Abraha moomu fi mu mujj. Képp kuy song diine di song Alxuraan te bàyyi woo, Yàlla foofu lay mujjee yow. Ni mu defoon Abraha foofu lay mujjee yow, alal la. Waaye ku delloo si yéene fi mujjoon ak Tuubaa, foofu lay mujjee yow. Kon foofu la Maam Alaaji Rawaan jeexale woon bi. Léegi nag pour société bi baax, kër yi baax, pénc mi baax, réew mi baax, àdduna bi baax, fokk ñun ñëpp ñu àndandoo dellu roy yonent bi, waaye roy saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu ko defee solution bi yëpp foofu la nekk. Suñ ko defoon nag lenn mënul sotti. La Abu Yazid al-Bastami yoo waxoon bàyyi dafa ñëw ci bàyyam ni ko bàyyi de Yàlla dafa ni na ngeen jóg di naafila guddi te suuratul Muzammil. Mu ne ko kooku yonent bee ko jagoo. Mu ne ko bàyyi Yàlla dafa ni wa taifatun min alladina maak. Mu ne ko kooku saxaaba yee ko jagoo. Mu ne ko bàyyi la xayra fi man lam yaqtadi bi Muhammadin wa ashaabihi. Bàyyi daal yu nekkul ci ku royul yonent bi, royoo saxaaba yi, wenn yu nekkul ci loolu. Kon bu ñu wax ni sallallahu alayhi wa sallam Lii moo ko mënoon dem na, lii saaba yi ko mënoon dem na, lii maam Alaaji Ba ñoom ñoo ko mënoon dem nañu. Nañu jéem suñu kem kàttan. La koy indi nag la xewoon ci diggante almuhaajirina wal ansaar, loolu moo ñuy may loolu. Te suratul Hasr, wala yajiduuna fi suduurihim haajatan mimmaa uutuu. Ñoom gis nañu ni lépp lu Yàlla defal nit añaane wuñ ko, lépp lu Yàlla defal nit añaane wuñ ko. Nit ki fokk nga dellu ko. Waaw, fekkee sa xol boobu yaa ko leer na nañ, benn mbañeel nekku ci, benn añaan nekku ci, lenn newu ci, ci ngay man defee wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Fexe ba nit ki gënal la sa bopp. Loolu nag saaba yi ko dund. Dal na diggante Seydina Ousmane ak Umar ibn Xattaab. Ñoom ñaar dañu ànd am lu leen Yonent bi sant ñu koy def ba julli tàkkusaan jot. Bi mu jotee, Seydina Umar ibn Xattaab ni Seydina Ousmane jiiteel julli. Seydina Ousmane ni ko: yaa ma ci gën a jaadu, yaa gën a yey ci nga jiitu ma, man du ma la jiitu. Seydina Umar ni ko: may itam du ma la jiitu, ndax dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni sama goro bi moo baax, denc naa ci sama ñaari doom mu nekk si nóoré yi, ku nekk si nóoré yi nag man Umar du ma la jiite. Ba mu waxee loolu, Seydina Usmaan ne ko: may itam de dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ci Umar la Yàlla matale lislaam. Koo xam ne nag lislaam bi ci Yàlla, ci yow la ko matale, ñu ñëwee génn julli ci julli, kooku man du ma ko jiite. Waaw, ba mu waxee loolu, Seydina Usmaan ne ko: may tamit dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni Umar mii de mooy nemmiku njirim yi, Umar mii de mooy dimbali miskin yi, Umar mii de mooy bàyyi ba guddi ñépp nelaw, mu seet ñi nga xamante ni dañuy néew doole ci xilaafaam,